Presque jeex na.
Man damaa Ci yéen.
Yow man dama la faale sax.
Cuuraay dëmm li laay taal rek ngeen jëppun.
Cuuraay dëmm Déggal seen waxu dof yooyu.
Ñu ngi leen di ñu ngi leen di ñu ngi leen di ñu ngi leen di baalu àq bu baax a baax.
Cuuraay weñ sax yoroo
Peut-être malentendu rek la, mais pour rek S'il vous plaît, s'il vous plaît, pour rek, parce que temps bi presque jeex na.
Non, du malentendu, kii dafa yara di.
Jeex na sax.
C'est pas un malentendu.
Jeex na. Je crois que ça, bu fekkee mën nga terminer foofu rek en 2 minutes.
Bismillah.
Ñu daal di àggale benn yoon.
Voilà, damay wax ne Le gars Dramé sañ na porter plainte kum jàpp ne da nga ko tooñ.
Voilà.
Nañ xam ne nag it fa ñuy yóbbu plainte, ñooñu dañuy enquête ba xam ndax kii dañ koo tooñ wala tooñuñ ko. Loolu nag moom it bu boobaa sañ naa porter plainte, mais gars yi sañ na tamit ñu lëñ ba jaar-jaaram. Man du question pour damay défendre Moussa Fall pour wax ko, dinaa ñëw ci Moussa Fall, mais jaar-jaar yi ñu wax kuñ ko toppee loolu, buñ defee li ñuy wax conseil d'enquête mooy am, parce que c'est l'armée. Bu ñu xoolee say morom la ñuy xool, xool jëf ji nga def, ñu laaj leen. Ñooña bañ ko defee am nañ lu ñu wax. Biñ noppee yóbbu nañ ko ci tribunal yii civil yi ñuy defee fa capitaine Touré yam yemu fa. Bañ paree dañ ko tëj. Loolu foog ñu taxaw ci. Léegi nag lu tax ñu tëj ko, Macky Sall gracier ko, loolu am na sew-sew. Gis nga waa Pastef tey même dégg naa sa Fadilou Keita def ci wax. Damay laaj Fadilou mu xaw a mañ moytu émotion trop, il est très émotif parfois. Bu xamoon bu affaire yi dakkul woon fii, li waa ji doon wax nu mu mënee ñëw contre ñun Pastef du ko wax. Te Macky Sall ku mel noonu li mu def kooku waruñ koo gracier parce que dafa def faute grave. Kon bu ko Macky Sall gracier rek, ci man ni ma xamee Macky Sall mooy Macky Sall bu fekk ku ñuy wax nu mu tuddati Baara Sankare, ay caméra wane wuñ ko fii, mu taxaw ci benn pharmacie. Man ma ne borom pharmacie, te borom pharmacie bi moo nekk ci dëgg, du jaay ordonnance garab googu te binduñ ko ci ordonnance, te loolu la ko yoon sant. Waa ji woo ay nit ñu jaay ko doole, caméra yi wane ko, ñun sénégalais yépp ñu xam ne li Baara Sankare def jubut, dañ ko war a wàcce, dañ ko war a summi. Lu Macky Sall def, daf ko promouvoir, jox ko sécurité urbain, lu mu ko def loo mu def. Moo tax kooku Macky Sall jële woon gracier ko. Man dama naan Fadilou Keita wala keneen ak keneen ku koy xaw a jàppale boo doxaloon kii, parce que tamit mbir mi dafa yomb de. Nañ xam ne ba Ousmane Sonko di nekk ci bitti nga mën koo indil information, tey renseignement lay jot. Li ñuy wax nii moo ñu ko gën a xam, te li fi jaar loolu la. Léegi nag bu ñëwee ci cas Moussa Fall, ku bindoo ni tama ñu tëggee la ñaari boor. Sa waay, est-ce que xam nga armée bi wala li aaju ci armée, ña fa faluy général ñi sant Fall la ci ëpp? Xam nga loolu? Ku ñuy wax général Amadou Fall 1960, am na général Idrissa Fall, Pape Abdoulaye Fall bu armée, doog a amaat beneen Abdoulaye Fall, Abdoulaye Fall bu Pape, nu mu tuddee, Pape Khalilou Fall, doog a ñëwaat Abdoulaye Fall bu armée, ñëwaat Abdoulaye Fall bu gendarmerie. Ba tey c'est l'armée. Noonu la amee maam Bouna Fall, Samba Fall. Ni ngay ñëwee ci soxna si nga xam ne mooy ki njëkk a nekk général tey ci ku jigéen, moom moo jiite hôpital principal, ñu koy wax Fatou Fall. Mën naa laa tegal neuf Falleen yoo xam ne ñoo succédé, mosoo cee dégg kenn. Ñi nga daan dégg tey mu ngi mel ni li ñu wax ci Cheikh Omar Diagne rek, directeur des moyens généraux, kenn mosu ko xam. Mais général yi fi jaar kenn daawul dégg seen kàddu. Général bii rek moo fi ñëw nga gis ay journaliste taxaw di ko promouvoir naan Moussa Fall ba ma ko recevoir, ba ma ko lii, ba ma ko lii, nangam ak nangam. Moussa Fall ci boppam ba ñuy teg li ñu wax, wax nañ ko fii Jean Baptiste Tine, lu tax ñu jëlee ko fa andi ku mel nii Moussa Fall, ak lan la def ak lan la wax. Demu fi ci màggal général, première fois général bu ci dem foofu taxaw ci màggal naan dafa am ñu yàq màggal ci, maanaam tiital sëriñ si. Waxuma ne sëñ si dañoo tiit de, mais jublu ci tiital sëriñ si, parce que loolu du responsabilité. Man ajara bu ma doon gàddu sa kaaraange tey, benn waay jóg fee ñëw di la war a jëm ci yow, ma xam ko, damay dem neutraliser ko. Bu dee xarañ naa ci sécurité, te jàpp naa suñu armée xarañ nañ, teg ko ba pare te doo yëg li xew. Mais jël say taal rajo yi di wax propagande ba ma toogee ak Moussa Fall, kenn ku nekk ak yooyu. Man fii bi muy metti nag laa taxaw wax ko, dama dem 313 jël ne Moussa Fall, yow ak Candeela Fall suñ dellu woon démb, yéen ñaar su amee ku yilif sa morom, yéen ak Macky Sall yéen a koy yilif. Un digne pas leen war, parce que boobu ceddo gi moo may wax loo. Parce que man suñ borom dafa dogal ñetti maam yi ma am ñëppi doomi soxna lañ, benn bi mooy ceddo. Te mooy paaleen bi ñu bokk. Yegg ak moom jusqu'à sax ne ko am na maam juñ bokk joo xam ne tuumaal ko tuuma jum defut moo tax mu rey boppam. Su ma dégloo dana xam, soxlawul di wax. Kon loolu maa ngi wax ci qualité.
D'accord.
C'est pas pour rien Sénégal ñi fi jaaragul ci armée kenn du ci soxla bàyyi xel sax, mais ñëpp Ay paaleen la, parce que loolu bu ñu nee la 33 dameel yi nga xam ne benn moo ci sant neneen ak neneen yépp Faal teeñi noonu. Kon war nga mën a jël loolu ba boo ko yoree sàmm ko sàmm goo xam ne sàmmin wu rafet. Fii dañoo gis bu fekkoon ne ci gendarmerie nga yem, dañ ne wolof da ne gasum ñaam bi su la ca yor ma gocc fekkee amatoo yéenay yem ca ren ba. Moussa Fall attitude am moo tax ñu koy tudd, waaye nag sikk du tax ku jotee ak yow ma ne maa la tooñ. Gis nga nit mën nga sikk, mais man li may def sama xel mooy parce que man fii ñaata nit lañ ma signalé dafa kii ci combat benn soldat. Li may njëkk def mooy soldat du politique. Même boo taxawoon tey ne Pastef laa bokk, mooy déjà soldat du politique. Wala nga wax ak Moussa Fall lañ fi gis muy defi sortie, général Maysa Ndiaye moom yenn jonge daa taxaw sax di politique. Mais man yi ma ci jot yëpp dama leen di njëkk a wax, bu ñu ma ko waxee danaa ko jàll jël ko, mais dama naa leen soldat warut politique. Bu ma la wanoon fii audio yoo xam ne seq naa ko ak ay takk der yoo xam ne dañu ne perte nañ lii wala bu ñu leen defoon naa dama koy téye, parce que li ma njëkk a def sama xel mooy parce que nag xam naa leen, surtout la gendarmerie, soldat du politique. Boo doon yëngu ci politique dañoo war a dal sa kaw yemale la. Loolu déjà beneen mbir la. Kon foofu su ma ci xoolee li ma lay njëkk a wax, parce que tamit jël mbir mi rek lu xew nga daal di koy yow ci ne daf maa bañ parce que li ma ànd ak Sonko, loolu yomb na. Mu ngi mel ni tey rek ñu ne ñi ñu war a de kii dédommagé, nga daal di taxaw daal ne moom laa wala la Assane Mesere waxoon.
Merci beaucoup.
Mooy bi ñuy kii amnistie bi, mu daa pare-brise am, benn policier arrêté ko, pare-brise bi toj, mu ne ko dem na ci amnistie bi.
Merci beaucoup.
Maanaam loolu lay niru. Moo tax foofu gis nga patriote yi bu leen kenn yóbbaale ci loolu. Fii lépp lu ñuy def enquête moo koy wane. Moussa Fall ak Macky Sall ak keneen, man li ma jàpp mooy sàcc bu dul raw jarul yàq nelaw. Li fi Macky Sall defoon Khalifa Sall nag dafa mat a moytu, mooy nit ki nga jàpp ne daa fute, nga xiif ko xiif googu metti ba boo koy jaar doo respecté procédure yi. Lan mooy mujj? Mooy yoon da koy bàyyi. Même bu fekkoon tey li nga koy toppee moo ko def, mais boo respecté wut àqam ak yelleefam, bu boobaa vice de procédure day am. Kon ñu mel noonu li ñu war a def te boo bokkee yor yenn ndomba tànk yi ci benn parti, da ngay moytu lépp loo yëkkati ñu ne waaw yàgg nañ ko, comme li nga xam ne moom la yoroon yor tappalekat boobu di wax naan singali. Fan lañ singali Moussa Fall? Ku nit porte plainte dañ lay déglu ba xam ki porte plainte lan la la porte plainte. Suñu xoolee xam ne du dara, ñu ne la hé bu ñu fontoo.
Merci ça, ñu ngi lay remercier.
Waaw, Gaa yëpp nag.
ñu bàyyi la nga tàggatoo. Waaw, ñu ngi lay remercier bu baax, di la jaajëfal. Ñu bàyyi la nga tàggatoo très rapidement.
Kon tàggatoo man.
Waaw.
Ma tàggatoo.
Tàggatoo très rapidement, jeex na.
Ma tàggatoo très rapidement bu benn problème. Bon, di sant ah, man wax dëgg Yàlla may wax fii ne débat damay bëgg rek débat bi jaar.
Temps bi jeex na nag saa.
Nit ñi ku nekk jariñu moo tax may wax. Xam nga kuy tellu ci débat ne buñ daggante, kooku yaakaar naa bëgg na débat bi tey. Parfois nag tooñ du comme li nga wax sànq, li la waa Pastef yi di wax mooy comme nga naan la nangam, loolu cadre kaf la te xam nga ko, mooy loolu tooñ la. Moo tax ñi koy tooñee di ko kafe nañ ko sax bàyyi, mais ay doomu bàjjen la joog doomu nijaay. Man débat bu ma nekk ak yow damaa bëgg a jël victoire. Su ma xamee ne ma la waxee lii sa nga toog sa xol ba taxaw, dama la koy wax. Débatteur dëgg, man damaa yor samay rhétorique yu saf. Moo tax man ci débat su ma neexee nu ma bëgg bu mel laay mel. Boo ma toppee ci ñu xëpp ci kaani, su ma la ci fekkee da ngay doyal, parce que benn laa lay jox, doo ma man doo ma taxaw, parce que nag du ma ku ñuy fekk di la duma, te loo wax bu dem mën naa dellusiwaat. Mais nañu taxaw respecté civilisé débat.